Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani allahinu rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa di leen wax na groupe WhatsApp bi ubbi nañ ko ngir jàngale fi xam-xamu ramli, ngir jàngale fi xam-xam ramli ci njàngale mu leer nag, njàngale mu mucc ayib. Waaw, ci loo xam ne moom jafewul, ci yoon woo xam ni da ngay gis ku ne da koy jàng ba sonn waaye mënu kaa comprendre. Ñun nag ni ñu koy jàngalee, njàngale mu simple la, moo xam ni da nga ko comprendre, waaye it da nga ci am xam-xam bu wér boo xam ne da nga ci mën a jariñu, te it da nga ci mën a jariñe. Ñuy fàttali nag ñi nga xam ne tamit ñoom dañoo bëgg ni seetal leen seeni mbir, consultation à distance bi, bu ñu woowee rek incha allahu ñu jëflante. Seerul nag, seerul, 2000 francs moom lañ koy xoolee, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi fii di Sénégal. Bu dee ñi nekk ci biti nga xam ne hors Sénégal la, mooy yeneen dëkk yi, ñooñu 5000 francs la incha allah. Waaw, numéro bi nag moo nekk noonu, mooy numéro WhatsApp bi. Moom it ku ñu bëgg a jot rek ci ñuy jotee incha allah. Waaye nag WhatsApp bi dafa am inscription, am na inscription, am na mensualité. Waaw, àggul nag 20 000 francs, àggul 20 000, ndax boo ko deful noonu te it dañuy bañ mu am déborde. Waaye tamit xam-xam bu la jaralee nag di nga ci jël sa alal nga def ko ci incha allahu. Loolu moo nekkoon information bi, ñu ngi leen di jégal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.